أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Siyaare mbooleem ku sab numéro nekk ci biir, waaye di ñaanal awalan Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Basir, sunu borom dolli ko gudd fan te dolli ko ak wér ba mu yeggale mboolem ay naalam ci liggéeyal Cheikhul Xadim te ñu ànd ko ak moom. Di ñaanal mboolem kilifa diine rek bu nekk ci kaw suuf te yëkkati ak a teg ngir lislaam, sunu borom sàmm la, sunu borom aar la ba nga àggale sa yéene ci lislaam. Dellu si di nuyu tey siyaare mboolem waa daara ji, tàmbalee ko ci jëwriñ Sëriñ Mahmouda Njaay, di ko siyaare bu baax a baax, di ko ñaanal, di siyaare mboolem boroom xam-xam yi nekk ci biir yépp rek, waaye di jaale mboolem koo xam ne nii tàbbal nañ ko fi te Yàlla dogal moo bàyyi koo fi, sunu borom teeroo ko yërmandeem ak njéggalam te yéegal ko ci àjjana yi gën a kawe ak mboolem ku mu fa fekk ci way gëm ak ku ko fekk. Boroom xam-xam yépp rek di rafetlu doxalinu daara ji, rawatina jataay yu am solo yi nga xam ni ñu ngi koy amal ci fan yi, ci fani màggal gi. Di sant bu baax te ñaanal Sëriñ Adama Jaxate, sunu borom dolli ko tawfeex bu baax a baax, di rafetlu lool taxawaayam saa su nekk ak mboolem borom xam-xam yi yépp rek, ak mboolem kuy bàyyi xel Masaalikul Jinaan. Kon ni ñu ko sàkkoo ci ñun rek te ñu lottu ci lool, waaye nag ñu feeñal suñu yéene rek tey ñaan bépp kàddu rek gu ci bàyyi ko, yal na suñu borom nangu ko te ful ko te dëppale ko ak ngërëmu sëriñ bi. Kon ni ko sëriñ Adama leeral la, ñu tànn rek waxtaane njàngalem sëriñ bi, tànn dénkaan bi nga xam ni moom lañu bàyyeeloon jamono yi nga xamee ni mi ngi nam ma dem ci tukki bu sell boobu nga xam ni lépp rek moo ko waral, lépp rek tukki boobu moo ko waral. Kon dénkaan boobu lañu fas yéene indi tey, mu nekk dénkaan bu yaatu boo xam ni maanaam bàyyiwul dara, bàyyiwul dara, ni ko tàmbalee ci jamono yooyu mu ko dénkaane ba àddunay tukki, képp ku ñëw te bëgg a jariñu ci sëriñ bi, maanaam boo bàyyee xel dénkaane bi danga ci gis sa bopp bu baax a baax. Dénkaane bi sëriñ bi nag, ay dénkaaneem nag moom doon lu mat a bàyyi xel, ndax amul lu des ci kaw suuf lu gën a wér, lu gën a mën a jariñe, maanaam ndigal yi nga xam ne sëriñ bi digaloon nañu ko te bind ko mu nekk lu leer, loo xam ne nekkut loo xam ne da doon dikk ñu koy bindal, waaye moom ci boppam moo ko bind ci loxol boppam mu jëm ci ñun. Kon loolu mboolem lu ñu jàpp rek, loolu moo ci gën a war a mën a jàpp, mooy lu ñu war a mën a gën a jàpp. Kon ñu fas ci yéene ñëw rek incha Allah. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala xaatimi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa taabiin. Sëriñ bi kon tàmbalee yu tur sunu borom ni mu ko baaxoo jamono ju nekk. Sunu borom mi nga xam ni yërmande àdduna ji nga xam ni moom dafa matale ñépp, ak yërmande ji nga xam ni moom bu ëllëgee mi ngi ko jaglee ñi doon jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem. Moo tàmbalee ci turu sunu borom woowu, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ko salaatu wasalaam, dellu sant sunu borom mi nga xam ne mooy borom bindeef yi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moo ñëw.
Li mboolem ku ñu mës a yónni, ñaanal ko xéewal ak mucc ak ñoñam ak ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaawam te topp ca la mu indi woon, ñaanal leen xéewal ñoom ñëpp. Ginnaaw sant Yàlla julli ci yonent, gannaaw sant Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ bi nee na lii ab dénkaane la boo xam ne nii moom mi nga xam ne turam mooy Ahmadu Bamba, di doomi Muhammad al-Mbakki yi, di maam moo Adasa radiyallahu taala anhu, nee na moo koy fas yéene dénkaane. Dénkaane bi nag nee na mi ngi ko def jamono yi nga xamee ni namm naa dem ci tukkeem boobu, tàmbalee ko ci yéen dongo yi. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla bu leen daje ak lu ngeen ragal, Yàlla bu ngeen gis lu ngeen ragal. Waaye maa ngi leen di dénk ngeen ragal sunu borom moom mi nga xam ni mooy aji màgg ji. Ndax sunu yaay Aysa kat radiyallahu taala anha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de amul dara lu ko yéemoon ci àdduna, wala boog amul kenn ku ko yéem ku dul ku ragal Yàlla, te mooy wekk sunu boroom, di jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Nee na ku ñuy wax Xataada dafa doon wax ni bindoon nañu ca Tawreet wax ni yow doom. Kon nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara yéemu ko woon ci àdduna, kenn itam yéemu ko woon ku dul ku ragal Yàlla. Ku ñuy wax Xataada, Yàlla na Yàlla gërëm ko, daf doon wax ni dañoo bind ca Tawreet ni yow doomu aadama na nga ragal sunu borom. Boo ragalee sunu borom de fu la nelaw fekk mën ngaa nelaw, maanaam fu la neex nelawal. Lenn ci nit ñu baax ñi daanañ sàkku ci seeni sëriñ ñu di leen dénk, waaye bokkoon ci dénkaan yooyu daanañ wax ni maa ngi lay dénk nga ragal sunu borom, wala boog maa ngi lay dénk dénkaan bi nga xam ni sunu borom bi nga xam ni mooy borom bindeef yi moom la dénkoon ña jiitu woon ak ña mujjoon, te mooy ni ko Alxuraan waxe ne wala xad wassayna alladina utul kitaab min qablikum wa iyaakum an ittaqullaha. Dénk nañu ñi nga xam ne indi woon nañ ay joxoon na leen ay téere jiitu ñu jiitu leen, dénk leen itam ngeen ragal sunu borom. Sunu borom tabaaraka wa taala nee na ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Kon nag sëriñ bi nee na ku bëgg tiraangay àdduna ak alaaxira na nga ragal Yàlla. Nee na ragal Yàlla nag martaba bi ci gën a kawe mooy wattandiku lépp loo xam ni maanaam lor mën na la jaa dikkal ci sa diine, lépp loo xam daal mën na la indi lor ci sa diine nga moytandiku loolee. Loolu nag mooy ñaar yi rek, te moo di ak mooy Yàlla ak ay neen. Sëriñ bi kon nee na maa ngi leen di dénk ngeen sàkku xam-xam, ndax sàkku xam-xam moo yoon wi leen di àggale ci ragal Yàlla googu. Képp koo xam ne nii bëgg naa sóobu yoonu alaaxira na xamlu xam-xam bi nga xam ni mooy wéral ak toppam, mooy li nga xam ni su ko xamee mooy tax topp Yàlla yi ko suñu borom sant man koo def te def ko bu wér wér, def ko nañ ko digale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji xam ni mu gëne kiy jëf kiy jaamu te amut xam-xam, nee na dafa misaaloo ne man ni ma gëne ci sama xeet wi. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni xool jàkkaarloo ak boroom xam-xam di ko xool moo ma gënal jaamu Yàlla ak at ngoo xam ni bëccëg yi dama koy yendoo woor, guddi yi ma di ko fanaane taxaw julli. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu wax ne moo ma gënal, loolu moo gën ci ku nekk. Ba tey sëriñ bi nee na kon maa ngi leen di dénk ngeen di xamlu, ngeen di jëf ginnaaw bu ngeen xamee, te lépp lu ngeen di jëf na ànd ak xam. Kon daal bu leen xamlu ba noppi yam fa bañ a jëf. Saa yu ngeen xamloo ba xam daal, ni ngeen ca teg nag di jëfe la ngeen xame, maanaam di jëfe la ngeen xam. Ndax xam-xam nee na dafa misaaloo ni ak garab. Jaamu Yàlla ngay jaamu nag ginnaaw boo xamee misaaloo ni meññet mi nga xam ne mooy génn ci garab gi. Kon benn muñ cee ñàkk. Sëriñ bi nee na Alxasanul Basri yu, yal na Yàlla yërëm ko, daana wax ni dee leen sàkku xam-xam, sàkku goo xam ne du dox seen diggante ak jaamu Yàlla, wala waaye na ngeen di jaamu suñu borom jaamu goo xam ni du dox seen diggante ak ngeen sàkku xam-xam ni ngeen ko war a sàkkoo. Kon nag sëriñ bi nee na ni ngeen xam ne kon xam-xam mooy imaamu jëf. Ni imaam mel ci ak julli, maanaam noonu la xam-xam mel ci jëf. Nga xam ne ni bu baaxul rek maanaam jëf ja du mën a baax. Kon xam-xam mooy imaam, jëf yi mooy naayib, mooy yi nga xam ne ñooy topp ci ginnaaw imaam. Kon xam-xam mënta ñàkk ci jëf. Sëñ bi nee na maa ngi leen di dénk. Sëñ bi nee na maa ngi leen di dénk ngeen di baril di baamu maanaam pas-pas yi nga xam ne moom lañ war a fas ci maanaam suñu borom, ci ngeen di ko xam, di ko wattu itam, maanaam ni nga xamee ne moo war ci maanaam suñu borom, ci ñu ko yi war ci moom ñu war koo waral ci moom, ak yi nga xam ne dafa jomb ci moom ñu war koo jombale ci moom, ak li war ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam war ci mboolem yonent yi alayhi salaatu wasalaam ñu war koo waral ci ñoom, ak yi jomb ci ñoom ñu war koo jombale ci ñoom. Nga xam ne yooyu yëpp maanaam dafa war ngeen gëm ko, wattu ko, mokkal ko, te di ko xamal ñi nga xam ne ñoo seenu njaboot. Te yooyu doon yoo xam ni daa war ci mukallaf mu nekk. Yooyu nag doon yoo xam ni boo ko dee lim mat na 66, te yooyu yëpp doon yi mu tënk rek ci mel ni tasawudu sixaar, gën koo leeralaat ci Mawaahibul Quddus, te mooy melekaani suñu borom yooyu war ci moom ak yi jomb ci moom, ak li war ci yonent yi alayhi salaatu wasalaam ak yi jomb ci ñoom. Te yooyu yëpp génnut laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne nii lépp li muy tegtale rek mooy amul kenn koo xam ne nii doylu na ci kudul moom. Nga xam ni suñu borom rek mooy nga xam ni moo doylu ci boppam walif keneen walif leneen, boole ci lépp lu dul moom aajo woon a jëm ci moom. Loolu mooy maanaam laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Tamit mooy loo xam ne boo ko gëmee, gëm nga ni Yàllaa ko yónni, gëm nga itam yi war ci moom te moo di sidq ak amaana ak tabliix, te mooy dëggal ak kóolute ak jotal, ak yi dagan ci moom ak yi jomb ci moom. Nga xam ne yooyu yëpp bu ñu demee ci tasawudu sixaar maanaam leer na fa lool. Sëriñ bi nee na yii, sëriñ bi nee na maanaam melokaan yii xam leen, wattu leen, ràññee leen bu ci nekk ak moroom bi, maanaam takk leen, xam leen xam gu leer, farata la ci mukallaf mu nekk, moo xam góor la wala jigéen, moo xam as gor la wala ab jaam te ca jamonoy jaam di am, moo xam ab jullit la, moo xam ab yéefar la, moo xam nit la, moo xam jinne la, kenn ku nekk rek war na ci yow war goo xam ni amul benn sikk sàkk. Nee na képp koo xam ni li Yàlla waral ci moom def na ko, jëf na ko, ànd ak sellal, dana mucc ci sawara te itam dana tàbbi àjjana ci ngëneelu sunu boroom ak yërmande sunu boroom ak dël boo xam ne sunu boroom dëloon na ko. Ndax sunu boroom moo dëloon ni képp koo xam ne ni topp na ko rek te di jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, su boobaa dana texe. Wa man yuti illaaha wa rasulahu wa yaxsa llaaha wa yattaqihi fa ulaa'ika humul faa'isuun. Waaye koo xam ne jëfewu ko, ànd ak tayeef, ànd ak weddi, maanaam weddi ak waru, maanaam ak waram, nee na kooku dana alko, dana tàbbi sawara itam ci maanu suñu borom ak merum suñu borom Ak tëkk gu suñu borom tëkk woon képp koo xam ne nii maanaam mooy na ay ndigalam. Kon nag sëriñ bi nee na yéen sama nit, na ngeen ragal Yàlla te ngeen topp ko ci li mu leen digal, bu leen wuute ay ndigalam, na ngeen wattandiku ay tereem, ba nga xam ni fépp fu mu leen tere du leen fa gis, fu mu leen digal saa yoo leen xoolee gis leen fa. Sëriñ bi nee na ngeen xamal seeni doom, xamal seeni soxna ak képp koo xam ne aju na ci yéen li Yàlla waral ci ñoom. Lu dul loolu xalset na leen ko laaj bu yowmal xiyaamee. Sëriñ bi nee na nañu sax ci tuub ci waxtu wu nekk ak saa su nekk, ndax loolu moo ñuy may ñu mën a am tawfeexu topp Yàlla. Ndax bàkkaar dafa am gaaf, te gaaf bàkkaar day waral ak xañ, day waral itam gàcce. Bàkkaar dafay tënk, tënk boobu muy tënkee day dox digganteeg aji bàkkaar bi ngir mu mën a dox jëm ci topp Yàlla, ngir mu mën a gaaw tamit jëm ci liggéey. Sëriñ bi nee na kon maa ngi leen tere ngeen nu maanaam di leen tere, maa ngi leen tere nuuru ci bàkkaar, ndax nuuru ci bàkkaar tama sax ci day suub xol, da koy cuub ba xol day mujj nekk ci ak lëndëm wow koŋ, ba nga xam ne dootu mën a mucc, dootu mën a sell, dootu mën a yëg bànneexu jaamu Yàlla. Nga xam ni fa mu koy yóbbu rek maanaam bi ci jëmee mooy ci ak weddi ak texee di. Sëriñ bi nee na maa ngi leen di digal, sëriñ bi nee na maa ngi leen di digal ngeen jéem a tàqalikoo ak jéem a jañ gàllankoor yi nga xam ni dañ leen di gàllankoor, te yooyu ñeent la. Ba ci jiitu mooy àdduna. Àdduna nag ni nga koy jañee ba mucc ci moom mooy nga raflewu ci moom ak wan ginnaaw lépp loo xam ne nii maanaam amul la njariñ, nga dëdd ko, loolu moo la ci musal. Ndax misaalum àdduna ak alaaxira dañoo misaaloo ne ñaari wujju, koo ci gërëm loo rek merloo nga ka ca des. Ba tey dañoo misaaloo ne penku ak soowu, ci kem ni nga jéng jëm ci kenn rek, maanaam noonu nga dëdd ko ca des, maanaam noo jëme penku rek, maanaam noonu nga wane ginnaaw soowu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku bëgg àddunaam dana lor alaaxiraam, ku bëgg alaaxiraam dana lor àddunaam. Maanaam képp koo xam daal àddunaam rek moo ko yitteel, faaw dana feeñ ci alaaxiraam, faaw alaaxira dana am lu mu fa bëgg loo xam ne nit ñi maanaam du ko am. Waaye képp koo xam ne alaaxiraam moo ko yitteel, faaw mu am ci àdduna loo xam ne nit dana ko bëgg, du ko amee na mu ko bëggee. Kon nag na ngeen jàpp te taamu li nga xam ne mooy des ci kaw li nga xam ne maanaam day jeex. Lii des daal na leen gën a lay jeex. Ñaareelu gàllankoor yi mooy mbindeef yi, te mooy nit ñi. Na ngeen di wattandiku nit ñi te ngeen daw ak seen diine te bu leen jaxasoo ak ñoom, ndax nit ñi ku jaxasoo ñoom ñu dox sa diggante ak topp Yàlla azza wa jalla. Kon nag yéen sama nit, maa ngi leen di dénk ngeen takkoo seeni néeg, téye seeni làmmiñ, lu ngeen xam ngeen jàpp ko, lu ngeen xamut ngeen bàyyi ko. Su fekkee ne bëgg ngeen a mucc ci bis bi nga xam ne alal du fa jariñ, ay doom du fa jariñ. Maa ngi leen di dénk ci mbir yi nga xam ne yéen rek yéen a ko mën a def mu wàcc leen, te ngeen bàyyi mbir yi nga xam ne moom bu ngeen ko defatu mucc, maanaam dara du leen ci fekk, te mooy mbir yi nga xam daal ma am la nga xam ne maanaam ñépp ko bokk, nga xam ne boo ci bokkut du ko tee dox, du ko tee am. Waaye mbir yi nga xam ne moom yéen rek yéen ko mën a def mu wàcc leen, mu wér, maanaam mu wàcc leen, yooyu ngeen taxaw yooyu te waaye te bàyyi maanaam yi nga xam ne nag maanaam alxama la, nga xam ne maanaam ñëpp ci yem. Ndax ku ñuy wax Sufyaanu Suuri doon na wax ne jamono ji mooy jamono noppi ak taqoo sa néeg ak gërëm li nga am ci ab dund ba dee ñëw. Ku ñuy wax Daawuda Taay, Yàlla Yàlla yërëm ko, daana wax naan na ngay woor ci àdduna te nga def àllaaxira muy sag dog, te Ngay daw nit ñi ni ngay dawe gaynde. Ñetteelu gàllankoor yi mooy seytaane, na ngeen ko moytandiku te nee na ngeen di jànkoonteeg moom di xareek moom seen kem kàttan, ndax noonu la boo xam ne ni du yéwénoo mukk. Saa yu nit ki sàgganoo rek maanaam mu daane ko ci suuf. Kon nag bu ngeen bëggee mucc ci moom, na ngeen sax ci di jànkoonteeg moom ak di xareek moom, te muslu ñaan sunu borom mu musul leen ci aw ayam ak di tudd sunu borom lu bare bare ci waxtu wu nekk. Ñeenteelu gàllankoor yi mooy seen bakkan. Maa ngi leen di dénk ngeen wattandiku bakkan, ndax mooy noon bi gën a mën a lor ci noon yi. Ay balaa itam, balaa yi mu làmboo itam moo gën a jafe mucc, ndax noon la boo xam ne nii dafa nekk sa biir, te nee na ab sàcckat su fekkee daa nekk ci sa biir kër, su boobaa ci la lorom di gën a bare. Te bakkan dañ koo bëggloo nit ki, nit ki day bëgg bakkan, bëgg bakkanam, bëgg itam li ko bakkanam di woo. Te nit ki li ci ëpp day gumba ci ayib ayibi boppam, nga xam ne nii du xaw a gis ay ayibam, nga xam ni léeg-léeg lu bare bare day rafetlu ci boppam loo xam ne nii maanaam bon nga kenn xamul fu mu àgg, nga xam ni yër ay ayibam daal du ko yomb. Kon nag bakkan moomu noonoo gi mu noonoo ak nit ak lor yi mu ko mën a lor, képp koo xam ne nii wattandiwu ko dana ko tàbbal ci alkande, tàbbal ko ci toroxtaange, te boobaa du ko yëg, wal yaasu billah. Ndax bakkan ku nee na ko jafee not la, moom deesu ko not ci benn yoon rek ni yeneen noon yi mel, ndax day warwaayu nit ki, di jumtuwaay itam boo xam ne nii da koy jëfandikoo, nga xam ne deesu ko not lu dul ñetti yëf yi. Bi ci jiitu mooy tere ko bànneex, ndax nee na daaba su fekkee ni danga wàññi ab xontam yan ko lu diis, su boobaa dana toroxlu, dana wommatu itam foo ko mot jëme mu jëm fa. Ñetteel bi leen ci musal tamit ngeen di muslu sunu borom, ñaan sunu borom mu musal leen ci lori seen bakkan ak ngeen toroxlu tey ñaan sunu borom mu dimbali leen ci seen bakkan boobu noonu. Sëriñ bi neen maa ngi leen di dénk yéen sama nit ci ngeen sàmmonte ak seen juróomi cër yi, ndax képp koo xam ne bëgg naa ragal sunu borom na sàmmonte ak juróomi cër yi. Ba ca jiitu mooy bëtam, ndax bët mooy sabab bépp fitna, mooy sabab itam bépp gàkk. Loolu sax moo tax sunu borom subhaanahu wa taala di ñu dugal ci Alxuraan ñuy damm sunu xool, ndax képp koo xam demul ab xoolam boyal ko rek la boyal ak laabam, laabu xoolam, dana xool jëm ci loo xam ne nii du ko amal njariñ, ndax xool boobu mu xool du doon hasard, maanaam du ko xool noonu rek mu jeex mu jeex. Faaw mu jëme ko ci ñaari, benn mu jëme ko ci lu araam, xool lu araam. Te su boobaa su fekkee ne loolu mu xool moo ko tey, bàkkaar bu mag a mag lay doon. Te it loolee mu xool day aju ci bakkanam, day aju ci xolam, maanaam loolee mu xool tam doon lu araam day wàcc ci ab xolam, te loolu mën na koo indil alkande. Moo tax ñu nettali ni jaam bi dana xool benn xool boo xam ni xolam dana ca yàqoo. Moo tax nee na jaam bi dina xool xool boo xam ne maanaam xolam dana jóge ci xool booba xolam yàqu, ni nga xamee ni aw der, maanaam ab der noonu ñu koy dugale ci maanaam ñooñu di defar di maanaam der yi, ba nga xam ne te mujj di su ci mën a jariñoo ci ba faaw. Su ko defee nag kon wax na xool lu araam li mën a jur. Nee na su fekkee ne sax li mu xool dafa nekk lu dagan, fi mu ne mën naa soxlaal xolam ba indil ko ay jax-jaxale. Moo tax Isa alayhi salaam daan wattandikuloo ab xool, ndax nee na xool na ngeen koy moytandiku, ndax mën naa jëmbat seen xol bànneex, te loolu doy na sëkk fitna. Moo tax ñu daa wax naan maanaam kiiraayu bànneex yi maanaam mooy damm xool yi, maanaam ku bëgg a téye sa bànneex dëgg-dëgg del damm sab xool. Ba tey sëñ bi nee na maa ngi leen di dénk seeni nopp ngeen di ko ñoŋal ci ay neen ak i caaxaan, ndax kiy déglu moo kiy wax ñooy bokk Bu dee aw yiw la, bu dee ab safaan. Na ngeen xam ne wax ji nga xam ni dana tàbbi ci xolub doomu aadama dafa misaaloo ni aw ñam, maanaam wax ji ngay dégg sa nopp mu tàbbi mu jàll sa xol, dafa misaaloo ni aw ñam woo xam ne nii dafa jaar sa gémmiñ dugg sa biir. Loolu nag benn mën naa nekk lor, mën naa nekk njariñ, mën naa nekk itam loo xam ne nii ab añ lay doon ci yow, mën naa nekk itam tooke. Kon nag na ngeen di wattu seen dégg ci lépp loo xam ne nii du leen njariñ. Su ngeen ko defee da ngeen noppalu ci mboolem xeeti coono yi. Sëñ bi nee na seenu làmmiñ maa ngi leen dénk ngeen wattu ko, téye ko, tënk ko. Waaw, ngeen wattu ko, téye ko, tënk ko. Nga xam ne ñett la indi foofu, loo xam ne nii danga koy tënk ba noppi takk ko, yeew ko ba noppi nag taxaw di ko wattu. Maanaam noonu la ko misaale, noonu lañu wattoo suñu làmmiñ. Ndax nee na làmmiñ moo gën a ci mboolem cër yi, moo ci mën a gën a indi mbewte, moo ci gën a itam mën a yàq, moo ci gën a mën a indi itam ak noonu. Ndax lenn ci nit ñu baax ñi jëriñ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te mooy xadis boo xam ne nii dañu ko doon laaj: yow mi Yàlla yónni, ana lan, jëmm joo xam ni dafa doon laaj, ana lan nga gën a mën a, ana lan nga gën a ragal ci man? Alayhi salaatu wasalaam téye ci ab làmmiñam ni ko lii. Dal waxaat ni doomu aadama saa bu xëyee mboolem cëram yépp dañuy ñëw ci aw làmmiñam di ko ñaan, ni ko daal ñu ngi lay sant, ñu ngi ñaan ci Yàlla nga jub, ndax boo jubee jaar ci aw yoon daanu jub jaar ci aw yoon, waaye boo dëngee jàdd aw yoon daañu dëng, daañu jàdd aw yoon. Ba tey sëriñ bi nee na maa ngi leen di dénk ngeen sàmm seen xol, ngeen wattu ko ci ànd ak di ko yéwénal, ndax xolkat mooy cër bi gën a màgg, bi gën a am xatar te gën a bari jeexit. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sunu borom kat tabaaraka wa taala du xool seeni melo, du xool seen maanaam itam seen biti, waaye li muy xool mooy seeni xol. Kon xol mooy bërëb bi sunu borom du xool. Kon yéen mbokk yi, bu leen ittewoo seeni xar kanam ak seen yaram di ko sang, di ko setal ci ay tër ak sobe, ngir bañ maxluux, maanaam mbindeef, gis ayib ci yéen. Maanaam na ngeen ittewoo kon yéwénal seeni xol, ndax xol mooy li nga xam ni moom la suñu borom du xool. Kon daal li nit ñi xool, bu leen ko yittewoo di ko setal ngir bañ nit ñi di ko xool di ci gis tër wala sobe, waaye na ngeen yittewoo seen xol bi nga xam ni moom la suñu borom di xool di ko setal ba suñu borom du ko xool di ci gis tër wala mu di ci gis benn ayib. Na ngeen laabal seen xol ci mboolem tër yi ak caay-caay yi. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na ci yaram benn dog woo xam ni bu yéwénee rek maanaam jëmm jëpp yéwén, waaye bu yàqoo jëmm jëpp yàqu. Loolu nag mooy xol. Kon nag su fekkee ni yéwénu mbir yi yépp mi ngi ci xol, kon sëriñ bi kon nee na war na ñu wëlbati suñuy laab jëmal ko ci suñu xol boobu noonu ngir jéem koo yéwénal. Kon nag nañu xalam ci loolu, bàyyi ko xel lool. Ginnaaw daal yéwénu mbir yépp, suñ lépp, suñ jëmm, suñ lépp mi ngi ci sunu xol yéwén. Kon nag nee na war na ñu wëlbati sunu laab jëmee ko ci sunu xol boobu noonu ngir jéem ko yéwénal. Ba tey sëriñ bi nee na maa ngi leen dénk ngeen wattu seen biir te di ko yéwénal, ndax mooy cër bi gën a diis ci yéwénal ko. Na ngeen wattandiku seen biir ci lu araam ak lu lënt awalan, ñaare bi ngir wattandiku ci ay neen. Su fekkee ne am ngeen yittee topp suñu borom, su fekkee ne itam am ngeen yittee jaamu Yàlla. Kon daal su fekkee ne jaamu Yàlla yitteel nañu, Topp Yàlla yitteel nañu. Waaw, nañu sàmm suñu biir, sëriñ bi nee na, ci lu araam ak lu lënt ak loo xam ne nii ay neen la. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bépp suux boo xam ne nii nit ki dafa lekk te loolee mu lekk bàyyi ko ci ger, mu lekk mu rees ci biiram, soppaliku deret, jur aw suux, suux woowee nee na sawara moo gën a yey ci moom. Kon kii lekk lu araam wala lu lënt nee na ku ñu dàkku lay doon, tawfeexi jaamu Yàlla du ko am mukk. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni doomu aadama feesalut mbuus gu yées biiram. Biir nag nee na am na fukki gàkk-gàkk yoo xam ne nekk na ci lekk gu bari. Ba ca jiitu mooy lekk gu bari day wowal xol, day dañal ak leer, maanaam leeru xol. Ñaareel ba day fitnaal cër yi, ndax nit ki ñaare su biiram feesee rek maanaam ay cëram maanaam dañuy sonn, dootuñu mënati lu bari. Te it ñaare bu kiyee bu biiram feesee da koy jëme lu bare bare ci ay neen ak ay yàq-yàq. Ñetteel ba mooy lekk gu bari day néewal ak dégg. Day tax maanaam ni nga war a dégg doo ko dégg boo doon jàng. Waaw, day dañal sago. Ñeenteel ba mooy day néewal ak jaamu Yàlla. Nit ki bu lekkam baree rek, bu reggee dëgg-dëgg rek, maanaam jaamu Yàlla gu baree bare dootu ko yomb, ndax yaramam day diis. Juróomeel ba mooy neexit bu nekk ci jaamu Yàlla daf ko koy xañ lekk bu bari. Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu, sëriñ bi nee na Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu ginnaaw bi mu duggee ci lislaam ba am ab diir, mi ngi wax ni man de diirub ma dugg ci lislaam maanaam duma lekk mukk ba rekk. Nee na li mu ci jublu mooy bëgg di yëg neexitu jaamu Yàlla. Juróom mbenneel bi nekk ci gàkk gàkk yi nekk ci lekk gu bari, maanaam day yomb lool mu tàbbal ci lu lënt wala tàbbal ci lu araam. Ndax su fekkee ne ak lekk rek moo la yitteel, maanaam jamono yi nga ko yittewoo lool lool, léeg-léeg dina la yóbbee na nga war a taxaw seetlu lii lu lënt la wala lu araam la. Su boobaa du la yomb nga bàyyi ko xel, ndax yittewoo gi nga ko yittewoo mu nat sa xel ak sa xol, mën a bëgg-bëgg boobu noonu moo lay muur ba nga xool li araam ak lu lënt, maanaam doo ko mën a def. Juróom-ñaare ba mooy day soxlaal sa yaram ak sa xol ci nga am ko ak lekk ko. Maanaam ki bëgg lekk dëgg-dëgg, maanaam jamono ju nekk day dox ci am lekk googu noonu, di jàpp ci xolam, di xalaat ci maanaam xolam ana fan la mën a jële lu mu lekk. Te bu ko lekkee itam maanaam day wëlbatiku rek, maanaam di xalaat ana naka lay def ba mën a tàggale ko li mu lekk. Nga maanaam ci diggante boobu rek lay mbaagante. Li ki noonu tamit lekk gu bari, sëriñ bi nee na day metti sukuraat. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki gën a tar sukuraat, maanaam sukuraat ni muy tare mooy ni sa bànneexu àdduna, ni nga doon bànneexoo ci àdduna rek, ni bànneex bi toll rek noonu la sukuraat si di toll, noonu lay méttee. Kon nag képp koo xam baral na bànneexam fii ci lekk ak naan ak yu ñu demee, su boobaa it maanaam bu ca tolloo rek maanaam bànneexam maanaam sukuraatam day metti lool. Te it juróom-ñeenteel ba nee na day wàññi ab yool lekk gu bari, day wàññi ab yool bu ëllëgee. Fukkeel ba day tëj nit di ko yiir, di ko di waral ay yaraange ci moom ci ñàkk a sàmmonte ak teggin gi ma ñàkk a sàmmonte ak digganteem te ak boroomam, ci maanaam topp lekk googu noonu ak bànneexam rek. Ndax àdduna dafa doon loo xam ne jërul sàkku, ndax nee na li ci lew Moom lu ñuy xisaab la doon bu ëllëgee, li ci araam moom mbugal lay doon. Kon àdduna jarul yenn yi. Te it li ci rafet tamit ci jeex dong lay mujj. Lu rafet ci àdduna lu mu rafet rafet ci ak jeex lay mujj. Kon yéen sama nit, maa ngi leen dénk ngeen yeewu ci seen nelaw yi ngeen nekkee, te ngeen xam ni maa ngi leen di dénk ngeen di wattandiku ñeenti gàkk yoo xam ni ay gàkk gàkk leen indil, di leen digal ñeenti manaaxib, ñeenti xememteef, ñeenti yoo xam ni am njariñ la. Yi ma leen di wattandiku loo mooy mébét mu gudd ak yàkkamti ak rëy ak iñaan. Yi ma leen digal moo di gàttal mébét ak di def ndànk ci mbir yi ak di léebiri seen mbokkum jullit ak di wàcc seen borom seen bopp di toroxlu. Ndax mébét mu gudd da leen di gàllankoor ci wépp yiw, da dox seen diggante ak yiw, di dox seen diggante ak topp Yàlla, di leen indil aw ay ak fitna. Loolu moo tax ñu daan wax ne képp koo xam ne ni mébétam gudd na, faaw jëfam ñaaw. Moo tax ñu daan ko tënk ci seen wax yu am solo yooyu di wax ni mébét day dog wépp yiw, maanaam ki nga xam ne daal mébétam daa gudd day dox digganteem ak wépp yiw. Bëgge day dox sa digganteeg maanaam ñu xaj la sa àq, li nga xam ne sa àq la woon, maanaam bëgge day tax ñu xaj la ko. Muñ dalay mujj yóbbu ci nga am lépp loo doon bëgg, lépp loo doon bëgg rek nga am ci ak tuufu. Bakkan moom jamono ju nekk day woote jëm ci aw ay. Yàkkamti jikko la joo xam ne nii maanaam képp ku ko jikkowoo day tax maanaam li nga bëggoon di ko dir maanaam bëgg koo am day dox sa diggante ak loolee, dala koy xañ, tey dalay tàbbal ci ak mooy. Moo tax ñu daa wax ni boo yàkkamtiwul rek maanaam da nga àgg fa nga jëm. Benn waykat doon ko indi ci bayit di wax ni xad yudrikul mutaanni ba'da haajatihi wa xad yakunu mahal mustajil salalu. Nee na kii def ndànk maanaam li mu bëgg bu amul lépp it maanaam dana ci am lu sedd xolam. Waaye ki nga xam ne moom day yàkkamti moom tarxiis rek, wala fi naan yàkkamti yàqate. Ba tey sëriñ bi nee na maa ngi leen di dénk ngeen moytandiku li nga xam ne moo di rëy, ndax rëy jikko la juy alage, te rëy bokkut ak yeneen jikko yi ay wàccuwaay. Ndax yeneen yi ma waxoon ci ginnaaw yépp benn bu ci nekk ku ko melowoo maanaam jëf ja mu tombeel nga di ko jëf, jëf jooju la yàq. Waaye rëy moom day yàq sa diine, nga xam dootu amati diine. Te bu dëgëree ci nit ki ba not ko moom kenn mënu ko dabaatal moom rëy wal yasubi taala. Maa ngi leen dénk ngeen moytu ko iñaan, ndax iñaan day yàq ay topp Yàlla, da leen di ñoddi jëm leen ci ay ñaawteef. Iñaan na sëriñ bi nee na jàngoro la joo xam ne nii maanaam ñu baree bari maanaam nattoo nañu leen ko, rawatina borom xam-xam yi ba sax way réer yi ba nga xam ne mujj na alag maanaam alag leen. Maanaam iñaan moom néew na ko ci mucc, nga xam ne nii dana topp nit ki ba alag ko tàbb ko ci safaan boo yasbillah. Su ko defee nag sëriñ bi nee na ñu xam ne iñaan am na juróom yu muy indi. Ba ca jiitu mooy iñaan da yàq topp Yàlla yi nga defoon ba pare. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na iñaan day lekk ay rafet rafet ni sawara di lekk mat. Ñaareel ba mooy jëf ak mooy, maanaam doy na sëkk rek ci iñaan sunu borom di muslu ci ay aji iñaan joo xam ne nii day feeñal ak iñaanam, di ci muslu comme ni muy musloo ci ayu seytaane ak ayu jibar. Kon xool leen iñaan ak wàccuwaayam ci li mu làmboo ci fitna aku ay, te mooy wàccuwaay bi ko maanaam sunu borom wàcce, te mooy wàccuwaayu seytaane, di muslu ci di ñaan di ñu digal ñu muslu ci moom comme ni ñu musloo seytaane ak maanaam jibar. Ba nga xam ni kon Moom suñu borom rek moom moo ci mën a musle, kon Yàlla nañ ci musal. Ku ne wax bu nu mun a ba Yàlla na Yàlla yërëm ko, daana wax na ki iñaan am na ñetti màndarga. Bi ci jiitu mooy bu teewee sa kanam day ñamasle, maanaam da lay bëgg, day feeñal ak mbëggeel, te mbëggeel boobu dara waralu ko lu dul li mu yaakaar ci yow rek, bëgg koo am ci yow. Ñaareel ba, boo ko wanee ginnaaw mu jëw la, mu teg la baat. Ñetteel ba, bu la musiba dalee mu ndokk la. Nee na loolu mooy maanaam màndarga ay iñaan. Moom daal bu teewee sa kanam moom ak mbëggeel ak cofeel ngay gis ci moom, waaye boo ko wanee ginnaaw mu teg la baat, bu la musiba dalee mu ndokk la. Ñetteel ba yi nga xam ne iñaan da ko indi mooy coona ak firfir xol goo xam ne nii njariñ bi ca topp la ca topp koy mooy ay bàkkaar ak mooy Yàlla. Ñeenteel ba mooy iñaan day gumbaal xol ba nga xam ni ki iñaan dëgg-dëgg ngir mu dégg xikma ci xikmay sunu borom yi du ko yomb. Lenn ci borom xam-xam daanay wax ne daanay dénkaane di wax naan di dénkaane ci nopp lu yàgg, waaye maanaam soo noppee lu yàgg rek maanaam ak sàmm daal lay dikkal. Maanaam boo téye sa bopp nopp lu yàgg rek li ñuy wax ak sàmm daf lay dikkal. Kon nag bul xër, boo xërul rek maanaam danga nekk ku Yàlla tawfeex la nga mën a wat. Bul jekki di ŋàññi nit ñi, soo ko dee soo ci muccee rek ci ŋàññi nit ñi, suñu borom dana la musal ci làmmiñu nit ñi. Bul iñaan, boo iñaanul rek da nga am dégg, da nga gaaw a dégg. Juróomeel ba mooy iñaan day waral ak xañ ci nit ki ak gàcce, ndax ay iñaan maanaam du mën a am li bëgg mukk, maanaam aajoom du ko am mukk, te it deesu ko dimbali ci ab noonam. Ndax Imaam Xasaali yàlla Yàlla yërëm ko dafa daa wax ni ki iñaan moom ana nan lay mën a amee li mu bëgg, te moom li mu bëgg mooy xéewal gu sunu borom xéewale ab jaamam, rawatina di ab jullit, mu bëgg maanaam xéewal googu dañ. Sunu borom mi xool ab jaamam ba tànn ko xéewale ko, mu bëgg xéewal googu dañ. Nee na kon loolu moo tax ki iñaan li mu bëgg mu am ko du yomb, te it kenn du ko dimbali ci ay noonam, ndax ki iñaan jaam Yàlla yi gëm ñoom ñooy ay noonam. Moo tax ñu wax naa ab iñaanaa kon du sang mukk, maanaam du doon kilifa, du doon sang ci aw nitam mukk. Moo tax sëriñ bi nee na ku ñuy wax Ibnu Yaqub doonoon nit ku baax, neen daana bokk ci ay ñaanam, ndax daay ñaan di wax naan allahumma sabbirna ala tamaami ni'ami ala ibadika wa xusni ahwalihim. Yow sunu borom Yàlla na nga ñu muñloo sa xéewal yu mat yi nga xéewal sa jaam yi ak maanaam condition yu rafet yi nga leen teg, maanaam ni nga yéwénale seeni mbir, rafetal ko seeni mbir. Loolu Yàlla na nga ñu may ñu mën koo muñ ba nga xam duñu leen iñaane. Kon nag sëriñ bi nee na yéen sama nit, maa ngi leen di dénk ngeen jëfe sama wax ji ak sama dénkaane bii, te ngeen génn bëgg àdduna ci seen xol. Kon da ngeen noppalu àdduna ak alaaxira, te ngeen wattandiku ngistal ak nay. Bu leen àdduna wor, bu leen warkoot bi wor. Na ngeen di nëbb seeni rafet rafet ni ngeen di nëbbee seeni ñaawteef. Lépp loo xam ni nar naa dox seen diggante ak topp seen borom, ni ngeen ko bàyyi. Lépp lu leen mën a bijji jëme ci topp seen borom, sàkku leen loolee. Bu leen mere kenn ci lu dul Yàlla, maanaam ko def lu naqar Yàlla ngeen mere ko. Bu leen bëgg kenn tamit lu dul ci Yàlla, te mooy ko nekk ci li Yàlla gërëm. Bu ngeen defee nii de, da ngeen nekk ñuy gërëm, da ngeen nekk itam ñuy sopp fa suñu borom. Sëriñ bi nee na soxla àdduna bu mu leen yóbbu mukk ngeen dem di jaxasoo buur yi ak ministère yi. Lépp loo xam ne xam ngeen ko ci mbir yi Wala ngeen jort ni lii kat mën na leen a jëme ci mooy Yàlla, nee na loolu na ngeen ko bàyyi. Lépp lu ngeen jort ni lii kat mën na leen a may ngërëmul Yàlla, na ngeen jëf loolee te jëf ci seen kem kàttan te bañ a taayeel ci jëf yu baax yi. Da ngeen xam ne coono àdduna ak ay nax-naxam ak ay bànneexam ak ay metitam boo ko maanaam dendaleeg xéewalu àjjana ak mbugalum sawara, kon du doon dara ci yéen. Kon li coono ci àdduna da ngeen ko mën a muñ, li ci bànneex itam da ngeen ko mën a muñ su ngeen xalaatee sawara. Ni ki noonu itam li ci ab coono bu ngeen xalaatee xéewal gi ca topp da ngeen ko mën a muñ. Sëriñ bi nee na bu leen delloo aji laaj su fekkee ni jamono yi ñu leen di laaj daraa ngi fi yéen, am ngeen lu ngeen mën a joxe. Na ngeen dundal seen njaboot, di dundal way ñàkk yi ci leen Yàlla wërsëgal, te ngeen di bari sarax, di bari ñaan. Jamono yi nga xamee ni seen mbokkum jullit dikkal na leen amee aajo, su boobaa na ngeen ci def seen kem kàttan ci aajo joojee ci dimbali ko. Ndax ki gën ci nit ñi kat mooy kii dimbali jullit ñi di leen jariñ. Na ngeen di bari naafila ci seeni kër yi, te ngeen di bari jàng Alxuraan bis bu nekk. Nee na sàkkub dépasse, sàkkub dund wala sàkku xam-xam bu mu dox seen diggante ak jàng Alxuraan. Nee na doonte ñetti isib la bis bu nekk. Bu leen tonku Alxuraan wan ko ginnaaw bañ di ko jàng, ni nga xamee ni noonu la ko lenn ci ñi sàkku xam-xam di defee. Nga xam ne noonu sax la imaamu Daymaani yi waxe woon ci téereem ba ni lenn ci ñi nga xam ni dañuy dox, dañu woote woon ci suuf yi lañ nekk, jàpp ni li ñu nekk moo gën a am itte ci ñuy jàng Alxuraan. Nee na loolu aw fen la te aw dóor la, ndax xam-xam, ndax Alxuraan mooy matière bépp xam-xam ci àdduna. Kon nag sëriñ bi nee na bu leen bokk ñi nga xam ne dañu wan ginnaaw Alxuraan, dee leen ko jàng jamono ju nekk, tey ballalu lu ngeen bëgg ci xam-xam rek ngeen di ko seet di ko jeex ci biir Alxuraan, ñi nga xamee ni noonu la ñuy farlu di ko defee. Wépp melo wu nekk ci Alxuraan woo xam ne suñu borom tagg na ci ab jaamam, na ngeen ko jëf te dogu ca ci jëf ga. Wépp melaw wu ngeen àgg suñu borom tere ko, na ngeen ko bàyyi te dogu ca bàyyi ga, ndax suñu borom wàccewul Alxuraan lu dul ñu jëfe ko. Na ngeen xam ni jàng lu néew ànd ak dégg ko moo gën jàng lu bari te àndut ak dégg. Benn aaya rek nga jàng ko ànd ak xalaat xam li suñu borom wax moo gën nga wàcce ab kaamil ba mu àgg te xalaatoo ca, settantaloo ca ba xam ca dara. Xam ne lenn sax ci borom xam-xam yi am na ñuy wax ni ki du settantal bu dee jàng Alxuraan du amub yool, waaye teewul am na ñu wax ne dana amub yool. Abdullah Ibn Abbas, Yàlla na Yàlla gërëm ko, gërëm woy juróom, dafa daan wax ni ñaari rakkaay yoo xam ne danga koo def ànd ak teewlu moo gën guddi goo xam ne ni guddi gépp rek danga ko fanaane julli te sa xol teewut ak yow. Kon nag yéen sama nit, na ngeen farlu ci yéwénal seeni jëf gépp farlu, te ngeen boole diggante ragal sunu borom ak yaakaar ko, te bañ a sukkandiku seeni jëf, te bañ a wóolu pexam iblis li fekk yéen a ngi dund. Ndax hadis bii kat nga xam ne nii ñu ngi ko jële ci Muaaz ibn Jabal. Sëriñ bi nee na hadis bii ñu ngi ko soloo ci Muaaz ibn Jabal, Yàlla Yàlla gërëm ko, mu wax ni nee na benn bis de dama ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu war togg ma. Nee na ñu dox tuuti, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëkkati ab xoolam ci asamaan, daal di wax ne maa ngi sant sunu borom moom mi nga xam ni mooy àtte ci ay mbindeefam lu ko soob. Nee na ne ma yaa Muaaz, ma ne ko wuyu naa la, yow mi nga xam ni yaay sangub ñu yónni. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko maa ngi fas yéene waxtaan ak yow waxtaan woo xam ni de boo ko wattoo dana la jariñ, boo ko sànkee nag maanaam dog nga saw lay fa sunu borom azza wa jalla.
Ni ma yow sunu yaa Muhaas, na nga xam ne sunu borom de bind na juróom-ñaari malaayika njëkk muy bind asamaan yi juróom-ñaar. Asamaan su nekk teg na fa malaayika kem ni bunt yi toll, maanaam kem ni asamaan yi toll, asamaan su nekk malaayika ma nga fa. Nee na nit ki dana jëf-jëf, jëf ji dana màgg lool, ànd ak leer ba mel ni ceeñeer cee ànd ak cee leer ceeñeer yi mel ni ab jant. Waaye bu ñëwee ci asamaan su njëkk si, malaayika mi nga xamee ni maanaam moo fa nekk dafay wax ni maanaam taxaw leen, te fekk jëf jooju buy dem malaayika yi nga xam ne ñoo koy gunge, te mooy malaayika yi koy yóbbu, dañ koy yéem lool. Waaye bu ñëwee ci bunt bu njëkk bi, malaayika mu fa taxaw day wax ne taxaw leen, jëf jii kat yéen ñi ko yor jël leen ko ngeen delloo ko, bu ngeen demee ngeen dóor ko ca kanam ko ko jëf. Ndax man kat sunu borom damaa teg fii ni ma jëpp jëf joo xam ne borom day jëw, maanaam jëf jooju bu ma la romb di jàll. Ci jëf-jëf ji daf daan jëw nit ñi. Nee na noonu lay amee itam koo xam ni jëfam noonu lay màgge, waaye bu ñëwee ci buntub ñaareel bi, malaayika ma fa taxaw tey wax taxaw leen, jëf jii kat ki ko doon jëf da ci doon bëgg xememte fi àdduna. Sunu borom nag joxoon na ma ndigal ni ma jëf joo xam ne ki ko jëf maanaam daf caa bëggoon àdduna, jëf jooju bu mu la romb. Kon jëf ji yéen ñi ko yore jël leen ko ngeen dem ba ca borom ngeen dóor ko ca kanamam. Noonu lay amee itam ci buntu ñetteel bi, malaayika mu fa taxaw moom it moom la may wax mooy man de sunu borom teg na ma fii ni ma jëpp jëf joo xam ne borom day rëy rëylu, jëf jooje bu mu la romb du jàll. Kon nag yéen ñi yor jëf ji na ngeen xam ne ku doon jëf-jëf ji ku daan rëy rëylu la ci nit ñi ci ay jataayam, su ma saan toog day yëkkatiku du rëy rëylu. Kon nag delloo leen ko, bu ngeen demee ngeen dóor ko ca kanamam. Noonu lay amee ci buntum ñeenteel ba, malaaka ma fa taxaw moom kat bu jëf ji ñëwee ak na ko yor ak bariwaay ba ak rëyaay ba, day wax ni taxaw leen, kii kat daf daan naw jëfam, jëf ji bari na sell na, waaye moom daf ko daan naw, te sama borom kat loolu moo tax mu teg ma fii. Jëpp jëf joo xam daal borom da daan gis boppam, maanaam bu mu la romb. Kon nag yéen ñi yore jëf ji delloo leen ko, bu ngeen demee ngeen dóor ko ci xar kanamam. Noonu itam lay amee ca buntu ba nga xam ne mooy buntu juróomeel ba, malaayika ma fa nekk moom dafay xool iñaan jëf ji bu ñëwee ak bariwaayam ak rëyam ak sellam, waaye ki jëf-jëf ci kat moom daf daan iñaane nit ñi leen Yàlla jox. Su boobaa bu gisee ni borom jëf ji kat ku daan iñaane nit ñi la, su boobaa day digal malaayika yi ni leen bu ngeen demee ngeen dóor ko ci xar kanamam. Noonu lay amee ci buntu juróom-benneel bi, moom ko fa nekk moom yërmande lay xool. Bu jëf ji ñëwee bu gisee ni kii kat jëf ji bari na sell na, waaye ki ko jëf moom daawul yërëm nit ñi, nga xam ne lu masa dal nit da koy ndokk, du yërëm nit mukk. Bu nemmi koo ne maanaam borom jëf ji loolu bokk na ci ay jikkoom, su boobaa day digle ñu delloo ko, dóor ko ci xar kanamam. Noonu lay amee itam ca malaayika maa xam ne moo nekk ci buntu juróom-ñaareel ba. Ba tey nee na ni ko noonu la aji jëf ji di jëfe, jëf joo xam ne nii day bari lool, ay julleek, ay asaka, ay koor, ay umra, jikko ju rafet, noppi, tudd suñu borom yu baree bare. Nee na jëf jooju malaayika yi dañu koy gunge, malaayika moom romb rek maanaam mu dagg topp ci ànd ak moom gunge ko, nga xam ne mucc na ci jikko yi ñu waxoon yépp, mucc na ci jëw, mucc na ci ngistal, mucc na ci ñàkk a yërëme, mucc na ci yooyu yépp ba àgg ci juróom-ñaari asamaan yi nga xam ne kiiraay yépp dogg na ko, ba Jëf ji ak ñi ko yor taxaw ci kanam sunu borom subhaanahu wa taala di ko seere jëf ji rafet gu mu rafet ak yiw gu mu yiw ak sell gu mu sell. Malaayika yépp di ko seere. Waaye sunu borom tabaaraka wa taala dafa wax ni yéen de dama leen di digal woon rek ngeen wattu sama jëfu jaam bi, waaye man maay ar-raqiib, maa xam dëgg-dëgg li nekk ci jëf ji ak ki ko doon jëf. Jëf jii de yéem ngeen ko, waaye kii ko doon jëf nëmm ci woon sama jëmm dëgg-dëgg. Sellal gi mu ko doon sellal itam taxuma, man rek maa xam li mu namoon ci jëf ji. Laa di wax ni sama rëbb nekk na ci ki jëf-jëf ji. War na doomu aadama yépp, war leen yéen malaayka yi, waaye man kenn mënu maa war, ndax man maay al-allaamul xuyub, maa xam li nekk ci xol yi. Amut luy nëbbu loo xam ne dana nëbbu ci man, amut loo xam ne dana génn sama xam, maa xam lépp. Ni ma xamee li xew noonu laa xamee li jàll, noonu itam laa xamee li ñëw. Ni ma xamee itam li njëkk noonu laa xamee li mucc. Maa xam li feeñ ak li nëbb. Kon sama jaam ana nan la may mën a woore ci ay jëfam? Xanaa kay ñi mën a wor mooy mbindeef yi nga xam ne xamul, waaye man maa allaamul xuyub. Daal di koy rëbb malaayka yooyu doon nga jëf ji itam rëbb jëf jooju ak ki ko jëf. Yaa rabbana alayhi lahnatuka wa lahnatuna. Mboolem waa asamaan yi rëbb ko, mboolem waa rëbbkat yi rëbb ko itam. Bi Yonent bi salaa salaam waxee li, Seydina Muaaz ibn Jabal dafa jooy jooy yu méttee métti, daal di wax ni yow mi Yàlla yónni, kayfa najaatu mimma sakarta, ana nan la def mucc ci li nga wax? Yonent bi salaa salaam ne ko xanaa nga roy sa yonent te am ci yaqiin. Seydina Muaaz ibn Jabal del di ko laaj ana nan la def fi def bu mucc? Yonent bi salaa salaam di ko tontu li mu ko tontu woon, iqtadi bi nabiyyika fil yaqiin. Laaj na ko ñetti yoon, waaye mu di ko tontu rek, iqtadi bi nabiyyika bil yaqin, roy sa yonent ci ak wóolu. Daal di wax ni yow Muaaz, su fekkee ni maanaam ni nga war a jëfe mënoo koo jëfe, maanaam sa jëf daal ak gàttan du da cee am ba ni nga war a jëfe lépp mënoo ko, na ngay téye saw làmmiñ ci deri nit ñi, maanaam ci tàbbi ci biir nit ñi, na nga téye saw làmmiñ say mbokk. Waaye nag ñi mën a gën a moytandikuloo mooy ñi nga xam ne Yàlla da leen a dégg Alxuraan. Ñooñu moom koy moytu na nga leen gën a mën a moytu, mooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk Alxuraan. Ni ko li nga nar a tàbbee ci sikki nit ñi, maanaam li nga xam ci sa ay bi bopp, maanaam loolu nay dox sa diggante ak ngay xool ay bi nit ñi. Waaw, li nga nar a woon tàbbee daal ci sikki nit ñi, li nga xam sa bopp ci sa ayib, maanaam na nga maanaam xool loolu, soxla woo loolu te bañ a tàbbi ci sikki nit ñi. Ni ko bul yëkkati sa bopp mukk ngir ŋàññ sa mbokk, maanaam bul maanaam kawel sa bopp ngir wàcc sa mbokk. Bul yëkkati sa bopp yëkkati goo xam ne la nga ci jublu mooy suufel sa mbokk, maanaam feeñal ak yëkkati ci sa bopp te la nga ci jublu mooy suufel sa mbokk. Say jëf yi nga jëf bul ci ngistal, maanaam bul bëgg nit ñi di ko xam. Bul tàbbi ci àdduna tàbbi goo xam ne ni dalay fàttaloo mbiri àllaaxira. Bu ngeen àndee di ñett, bul bedd ko ànd ak kenn di wax ak moom bàyyi ko ca des. Bul màgg màgg lu ci kaw nit ñi ba yiw àdduna ak àllaaxira di la faat. Bul ñaawal ci sa jotaay ba nit ñi di la moytandiku. Bul xotti sa nit ñi sa làmmiñ te.
Te mooy di wax ci nit ñi lu ñaaw, boobu ëllëgee xaj yi nekk sawara di la daggate. Nga xam noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko leerale ba ni ko yii ma la wax yépp nag, maanaam benn baat bii rek maanaam ëmb na yépp, te mooy li nga bëggal nit maanaam sa bopp nga bëggal ko nit ñi, li nga bañal sa bopp nga bañal ko nit ñi. Nee na li ma wax yépp nii maanaam ñaari baat yi ëmb na ko, te mooy li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko nit ñi, li nga bañal sa bopp nga bañal ko nit ñi. Bi nee na ko ñuy wax Xaalid Ibnu Maadaan nee na Maas de dénkaan bii nga xam ne moom la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénkoon bii te mu indi ko léegi, maanaam ni mu daan jànge Alxuraan la ko daan jànge, maanaam ni mu daan durus Alxuraan noonu la daan jànge dénkaane bii. Sëriñ ba nee na xadiisu Maas bi fii la yem. Kon nag yéen sama nit, bu ngeen déggee xadis bii, xadis bu màgg bii te am xatar lool, am jeexit lool, nga xam ni day xaw di gëlëmal xel yi ak xol yi, nga xam ni dafa diis ba maanaam dënn attanu ko, nga xam ni li mu làmboo ci ay tiit maanaam day tiital bakkan yi. Kon de xanaa da ngeen war a jàpp ci seen borom moom mi nga xam ne mooy borom bindeef yi. Kon maa ngi leen di dénk ngeen téye jàpp seen borom moom mi nga xam ne mooy borom bindeef yi, te ngeen taxoo buntu suñu borom ci di wàcce seen bopp, ci di toroxlu ak di jooy ci guddi yi ak bëccëg yi, ànd ak ñi maanaam toroxlu. Ndax lii mu wax kat lu yéeme yéeme la, nga xam ni yërmande Yàlla rek moo ci mën a musle. Géej la goo xam ne itam ndimbalu suñu borom rek ak mayam moo ci mën a musli. Kon nag yéen sama nit, na ngeen yeewu te jóge ci seen nelaw yi ngeen nekke, maanaam nelaw yi ngeen nekke ngeen yeewu ci, te mbir mu nekk ngeen di ko jox àqam, te ngeen di jiyaate seen bakkan ngir ngeen bañ a ëllëg, ngeen ngir ëllëg ngir bañ a alku, ngeen bañ a alku ànd ak way alku ya, te ngeen dimbali ko suñu borom tabaaraka wa taala ci jamono ju nekk, ndax suñu borom mooy ngën aji dimbalee. Te jamono ju nekk jépp jëf ju ngeen di tàmbali wala wax ju ngeen di wut bëgg a wax, bala ngeen tàmbali jëf joojee wala bala ngeen tàmbali wax joojee, na ngeen wax xaw naka yaa mu'inu wa bika nasta'iinu. Ndax sunu borom kat tabaaraka wa taala mooy yërëmekat bi, mooy gën a mën a yërëme. Wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa ala alihi wa sahbihi wa tabihin adada ma sakarahu sakirun wa xafala an zikri xaafiluun. Fii la dénkaane bi yam. Ni ñaan Yàlla sunu borom defal ñu ci ak dégg dégg ak topp. Dénkaane boo xam ni bàyyiwul dara, bàyyiwul dara. Yàlla sunu borom defal ñu ci dégg ak topp. Ñu ngi siyaare ñëpp tey jéglu ñëpp, di ñaan gépp kàddu goo xam ne ni jub na ci rek, Yàlla na sunu borom def ko muy kàddu yërmande, def ko muy kàddu ngërëm, def ko muy kàddu leer, tasaare ko ci mboolem jullit. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.